Ñeneen mi ngi ñëw, ñeneen mi ngi ñëw. Te làmb ku yokku da ngaa wàññi. Te macha Allah, ba nga ñëwee Arène bi TV ba léegi, maanaam gis nañ liggéey bu rafet bi nga xam ne yaa ngi koy am solo, yaa ngi koy def ci làmb, muy liggéey bu am solo. Bokk na ci tax tey SBT invité la pour waxtaanee ci wàllu làmb. Léegi nag ci ma bëgg ñëw ñu waxtaan mooy combat yi nga xam ne taxaw na, Modou Anta. Combat yi nga xam ne taxaw na. Yi taxawoon du ma ñëw sax si combat yi taxaw ren, yi taxaw nii nii nii, mais dama ñëw si combat yi nga xam ne moo taxaw daaw. Dama koy tàmbale ci diggante Papa Sow ak Siteu. Papa Sow ak Siteu, combat bu coow li bëri. Modou Anta, combat boobu noonu tey boo ñu ko doon tojal.
Waaw, laaj nga ci loo xamante bi ni lu ma sawar a tontu la, muy Papa Sow ak Siteu, di combat ndaama ak njool. Combat distance bi arrangé njool bi, combat rapproché arrangé ndaama gi. Mais boo dee xool sànq li nga wax léegi daa am solo, garab ci kaw lay fekkante. Parce que Siteu bi muy bëree ki nga xamante bi nii mooy comment dirais sos 3, jour boobu Tonnerre ak Papa Sow ñoo bëree grand combat bi. Loolu bu ma juumul mi ngi nekk 9 décembre 2011 wala 7 décembre 2011. Kon xam nga boobu Siteu mën na ne luqi koogul. Yow ci combat préliminaire yi la Siteu bëre, moom ak sos 3 daan ko, Papa Sow bëri grand combat bi moom Tonnerre, combat boobu moo déclenché Papa Sow. Ñuy dox di dox, kii jaar yoonam, kee jaar yoonam, ñu dem ba làmb boole leen. Muy combat boo xam ne combat bu bari coow la, combat der la, combat waada la, combat jànq la. Li tax ma ne la combat jànq la nag, combat bi boo dee xool mën na ne danse bi boo dee xool ci Papa Sow la ëpp. Ndax lan si Papa Sow la ëpp? Papa Sow combat bi bu ko pertee, maa ngi ci Papa Sow de, combat bi bu ko pertee mën na koo génne làmb ji, wala bu ko pertee boo yi ci suuf lay bëreel. Mais Siteu Yàlla may na ko popularité boobu boo xamante bi nii naa des si Papa Sow ba pare rek. Papa Sow combat bi bu ko pertee mën naa génn làmb ji, même bu génnul làmb ji sax toogaayam ci biir làmb ay booy lay bëree la ti quoi, booy yi ci suuf xam nga am na relève bu nekk ci suuf boo xamante bi ne ful la ñuy dégager di ñëw si kaw. Te yaakaar naa bientôt rek dinañ leen fekk si ci kaw. Papa Sow mu nekk combat boo xamante bi nii waa Parcelles waruñu ko caaxaane. Gis nga 100% PA bi, gis nga mbooloo mooy doolee PA bi. Moom mi ngi nekk fi nga xam ne mooy Jàmbaar Wrestling Academy. Écurie boobu boo dee xool écurie bu bees la. Mën na ne Franc bu ma juumul fa la nekk, Garga 2 bu ma juumul maa ngi dégg. Xam nga ay gars yu bëri, ay ñoom Balla Diouf bu ma juumul maa ngi ko fay dégg, ak ñeneen ak ñeneen gars yu bëri waa Parcelles. Kon Papa Sow boo dee xool moo ëpp expérience Siteu. Man nag bu ma dee wax, man Modou Anta li may wax du ma ko nëbbu quoi. Si li ñu wane si làmb, Papa Sow moo dàq xeex, Papa Sow moo gën a rapidité, Papa Sow moo gën a nekk ndaama. Man loolu laa gis si ñoom ñaar. Boo dee xool seen qualité bëre yi sax, boo juumul da nga naan Papa Sow mën na dàq bëre ki nga xam mooy Siteu, donte Siteu xale la. Mais boo dee xool combat bi, Papa Sow mën na nekk favori. Lan moo tax mën na nekk favori? Donte bëre naag Lac de Guiers dafa ñàkk, donte daan ñàkk ci kanamu Ama Baldé, donte daa ñàkk ci kanamu Balla Gaye, xam nga. Mais ay Baye Mandione ak ay yeneen gaay yu bëri daan na leen, moo ko jiitu ci làmb, xam nga, moo ko ëpp expérience ci làmb, xam nga, te aussi tamit moo ko gën a yeewu psychologiquement si wàllum mental. Mais dafa nekk combat boo xamante bi nii Papa Sow bu ma ko andi woon tey, combat rapproché laa koy bëreeloo Siteu. Te moom balaa bëreeg Siteu bu nekk na xeex ak moom, parce que boo dee xool Siteu xeex bi gars yëpp gis nañ ko. Moom boo dee xool xeex bi lu ci ëpp loxo gauche bi lay utiliser, moytul gauche bi nag, parce que gauche bu la dee dóor rek Siteu bu ma juumul droite lay jiital, Papa Sow jiital gauche, fausse garde la ak garde normale. Kon kooku bu la dee dóor boo daggee lewtoo bi rek bàyyi gauche bi du ñëw quoi. Est-ce que xam nga li ma la wax ba mu nekk combat boo xam ne Papa Sow combat rapproché la mën a bëri Siteu, xeex ak moom daj ci tànk bi, bu laalee tànk bi rek mën naa am li mu bëgg. Parce que boo dee xool Papa Sow ku mu am sa tànk rek da lay daan vite fait, fët fët mën na la wër ndomba. Gis nga ko digganteem ak Baye Mandione ak ñeneen ak ñeneen. Papa Sow ma lay xamal benn affaire, moom tànkam kenn du ko laal, moom wetam kenn du ci tafu. Papa Sow day mbot, Papa Sow day caxabal, day xattar bi. Gis nga ko moom ak Paul Maurice, mbot bu rëy la ko mbot. Avant mu koy yëkkati dóor ci suuf, Paul Maurice da koo njëkk a jël ci saako yi, mu mbot ko mbot bu rëy. Bi ñëwaatee ci la daw di ko dóor glissé, Paul Maurice di ko jaar mu fel ko mu jàll, mu yëkkati dóor ci suuf. Boo dee xool moom ak Birahim 2 daf ko mbot mbot bu rëy. Boo dee xool moom ak Santa ñi nga Santa takk na ko ba dara desul lu dul ki nga xamante ni mooy Santa daan ko xattar bi ba. Boo dee xool moom Double Less 2, boo dee xool moom ak Boy Sey, combat yu bëree bëri da ngay xam ne kii la vrai technicien la moom Papa Sow. Bu ma ñëwee ci Siteu, Siteu dafa nekk xale boo xamante bi nii yàggut a dugg si làmb. Bi mu daa ñëw sax Yàlla xam na ne man mii di wax ak yow, na ma baal si kàddu gi, comédien laa ko tegoon. Dama doon wax naan ah kii daal na yem ci cercle ñoom ay jadd jadd bi, ay ñoom gaynde, ay ñoom yaawu jaal, ay ñoom yamb, gaa yooyu noonu quoi laa ko jàppe woon. Mais mbooloo ku muy topp rek doo cuune. Siteu boo ko xoolee bu duggee stade ful bi dégagé rek da ngay xam ne kii du cuune.
Te bërekat la. Li tax ma ne la bërekat la, boo dee xool combat ak Mame Balla no recul, première défaite am, da ngay gis ne Mame Balla génération moo si dàkk bëre. Ñëpp seedeel nañ ko ko. Daa bëre Siteu combat bu métti, donte moo daan Siteu, mais gis nga bi mu demee ba wër ndomba Siteu, Siteu prise la ko doon def far li nga xam ne mooy catu ngema ak fees bi laal. Kon da ngay xam ne kii moo bërekat la. Nga gis combat Siteu ak Zarko, mu leer na la Siteu day xar kot, mais aussi tamit mën na rasu. Combat ma Siteu dafa ñëw téye boppam. Bi mu téye boppam, gis nga dafa téye boppam, Zarko moom moo doon bëre di bëre di bëre ba Siteu daan ko. Kon da ngay xam ne kii mën na rasu, mën na bëre moom Siteu. Siteu nag mën nañ ci def ab jàngat bu tuuti. Man li ma mënta comprendre mooy que moom njool la, te à chaque instant ndaama yi ñoo koy mbot. Parce que boo dee xool Sa Thiès du ndaama, mais Siteu moo ko sut, te Sa Thiès daf ko mbot. Boo dee xool moom ak guy gi aussi tamit mbot. Parce que Siteu loolu noonu bu ko jàngee bu baax, Père Max moo ko yor bu baax a baax. Kele boobu noonu war nañ ko mën a fatt ba ndaama waratutu ko mën a mbot quoi, parce que daanu làmb la. Mais Siteu moom bu bëggee génn ci combat bi, combat distance lay may Papa Sow. Bu mu yàkkamte dara ci combat bi, moo gën a féete xale, Papa Sow ko mag fuuf. Siteu Papa Sow ko mag fuuf. Waaw, mage na ko lu bëree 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 bëri boo dee xool seen âge yi, xam nga. Mais loolu mën na ci bañ a feeñ. Siteu xale la boo xamante bi nii am na doole, am na jàpp, gëm na boppam, te aussi tamit xeex bi mi ngi koy pratiquer ndànk-ndànk. Parce que boo dee gis ci MMA bi da ngay xam ne kii instant yi am na yu muy jàng ndànk-ndànk. Combat bi boo gisee mën na la ci Papa Sow la gën a dansé. Siteu xale la, bëri na mbooloo. Tey bu pertan combat bi du tee mu bokk ci làmb. Mais Siteu combat bi daa bokk ci combat bi koy dugal ci li nga xam ne mooy cour des grands yi, wala bi koy dugal ci yenn benn loo bi quoi. Parce que boo dee xool Papa Sow, guy gi mi ngi doon wax di ko minimiser tuuti, mais guy gi bëggoon na Papa Sow. Ki nga xam ne mooy Sa Thiès bëggoon na Papa Sow, te ñaar ñooñu ñëpp ñoo daan Siteu. Kon boo dee xool da ngay xam ne Siteu am na lu ko Yàlla may, nañ ko ko nangul. Li ko Yàlla may nit, li ko Yàlla may boo ko bañalee yow da ngay sonn, wala bu boobaa da ngay siisu. Kon nañ ko nangul li ko Yàlla may. Moom léppi làmb moo ngi ci moom muy Siteu. Buñ ko ñaanalee gudd fan ak wér gi yaram rek dina tedd ci làmb. Boo dee xool combat boobu noonu, ñoom Papa Sow ak Sa Thiès, Sa Thiès bëggoon na ko, guy gi bëggoon na ko, Siteu am ko. Siteu bu daanee combat bi am na fu mu ko mën a yóbbu. Garga Mbossé ak Sa Thiès am nañ combat, bu tasee ki daan mën naa bëreeg Siteu. Rëg-rëg ak guy gi bu tasee du bëreeg rëg-rëg, mais bu dee guy gee daan bu taxawee, maa ngi dégg ñu naan taxaw na, ñii naan taxaw, bu taxawee bu guy gi daanee mën na koo jël revanche, bu guy gi daanu aussi tamit mu seeti leneen. Aussi tamit ki nga xam ne mooy Tapha Tine ak Boy Niang am nañ combat, bu tasee ki daan mën naa bëree moom, ki daanu mën naa bëree moom. Kon combat la boo xam ne Siteu mën na koo yóbbu fenn fi. Mais Papa Sow combat bi koy may xaalis mooy combat am ak Siteu. Nan la koy mayee xaalis? Bu daanee Siteu. Bu daanee Siteu, Papa Sow bu boobaa mooy choisirati gars yu bëri mën naa bëree ñoom, parce que day xam ne daan na xale, te aussi tamit combat bi day commencé téyewaat xaalisu làmb. Mais bu daanoo ci Siteu da koy delloo ci suuf quoi. Combat la boo xam ne Papa Sow mooy favori bi, mais Siteu mën na daan ka Papa Sow mën na daan.
Est-ce que combat mën nañ cee gis? Parce que Siteu boo gisee combat am ak Sokh bi mu koy dóor mu daanu, ñëpp dafa leen bett. Est-ce que combat bi mën nañ ci seen dóor mu daanu diggante Papa Sow ak Siteu?
Waaw, bët bu set nga gis koo xamante bi ni, parce que Balla Gaye 2 boo dee xool Gris Bordeaux ko dàq xeex te Balla Gaye daf ko duma. Boo dee xool Malick Niang moo dàq xeex Ama Baldé te Ama Baldé daf ko duma. Papa Sow moo dàq xeex Siteu, mais Siteu mën na ko duma. Siteu sax mën na ko dóor mu daanu, parce que boo dee xool ndaama la. Papa Sow jóg yi muy jóg, am na jóg yi muy jóg rek bu dajee góosu Siteu bi mën naa daanu. Am na jóg yi muy jóg, xam nga day jeg saay boo koy gis Papa bu jeg saay day mel ne luy def latéral miime miime, jeg saay rek xob góos rek daw dugg si garde gi. Am na nu muy bëreeg Siteu rek, bu nee bëree rek bu bëree du baaxut, kii di Siteu mën na koo dóor mu daanu, dóor mu daanu mën na ci am. Aussi tamit xar boobu Siteu di xar di kott bu ne mënu cee daan Papa Sow, bu ko fa àggee mën na ko daan. Combat bi daal dàquma ci xar kott mu daanu, dàquma ci mbot mu daanu, dàquma ci wër ndomba, dàquma ci dóor mu daanu.
Dégg ngeen ko, ki nga xam si moom dala muy Modou Anta sans frontière, borom arène bi TV. Leen wax ne seen émission seeti mbër ñu dalal tey ki nga xam si reporter la, di ndaanaan ci wàllu làmb, xam làmb. Day wax ne abonné leen ngeen bës seen touche cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi koy dugal ngeen mën si ànd ñun. Léegi ñëw ci beneen combat boo xam ne daawul taxaw, nekk combat bu bëri coow, combat boo xam si nii coow nañ ko fu nekk ay ati at, gars yi dem delsi, kenn ku nekk jaar sa yoon, ñu ne combat bi ñoragut, bañ ne combat bi ñor na, muy diggante Modou Lo ak ki nga xam si moom moo di Ama Baldé.
Waaw, combat Modou Lo Ama Baldé, loolu combat la. Combat la boo xamante bi nii maanaam ñaari mbër yëpp macha Allah am nañ coow, am nañ supporter. Tey fi mu ne nii boo jëlee woon Ama Baldé publier ko, vues yi muy am boo jëlee Modou Lo noonu lay demee, donte Modou Lo moo ko ëpp cachet. Mais combat la boo xam ne combat bu neex la. Luc Nicolaï taxawaloon ko, Xam nga ci tabaski bi ma dégg ñu ne gracier nañ ko, bàyyi nañ ko. Ñi ciy remercier ki nga xam ne mooy président Macky Sall, di ko ñaanal bu baax a baax a baax ci loolu mu def. Acte boobu daal naaj na, njabootu làmb yëpp kontaan nañ ci li nga xam ne moom la defal Serigne Fall Luc Nicolaï. Man Luc xaw ma lan la, mais dama ko bëgg quoi. Xaw ma lan la, mais dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Barke Maam Serap Fall, boo dee gis benn vidéo bi muy def estati naan nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko kii, nit njariñ rek lay jariñ. Bu noppee am njariñ, je pense que xaw ma lan ak lan. Xam nga loolu noonu dafa ma neex, dama koy dugal estati lu bëree bëri. Mais biñ ko libéré, Yàlla xam ne bi ma taalee sama connexion dem estati gis ko, dama kontaan, sama xol bi seddu guy, mu mel ne da ngay yëkkati som bu bëri may ma ko. Wallaay lancim, parce que moom nit la koo xamante bi nii tey bu ñëwee bu tëggee combat, bu fayee mbër mi rek mbër mi kontaan, mbër bu ndaw bi bu ko fayee rek mu kontaan, ñëpp seedeel ko loolu, muy ku baax. Mu tëgg combat bu neex nag. Combat bi mën naa ne combat yi jëm déwén incha allah, combat boobu mën naa bokk ci combat yi ëpp coow, parce que ñaari mbër yi dañoo tolloo taay. Boo dee xool Ama moo sut tuuti, muy fausse garde ak garde normale. Ama droite la, Modou Lo gauche la. Modou Lo mu nekk mbër boo xamante bi ni maanaam mbër bu mu tollool taay rek moom day man ci yow lu bëree bëri. Man si Modou Lo mbër buy jiital droite aussi tamit day am possibilité pour duma la duma yu métti. Gis nañ ko ci digganteem ak Gris Bordeaux, droite lay jiital. Gis nañ ko ci digganteem ak ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, droite lay jiital. Am na mbër yoo xam ne xam nga fi mu ne nii bëre lii may wax nii ñu bëri mën nañ ko xam. Am na mbër yoo xam ne boo taxawee pied bi ngay jiital du leen arrangé, boo sensé pied nag dañu am possibilité pour daw song la jeexal combat bi. Boo dee xool am na mbër yoo xam ne dañoo seen pied bi jubuwu leen, am na mbër yoo xam ne pied bi moo leen jubu, mais Modou Lo pied bi Ama Baldé di jiital da koo jubu. Mu nekk combat boo xam ne moom Ama maa ngi si Ama Baldé. Ama Baldé nit mës ta ñëw jàpp ko xeex ak moom duma ko bëreeg moom daan ko, mësul am si làmb. Boo dee xool Malick Niang ko Malick Niang la bëreel, te boo dee xool moom ak Malick Niang gis nga la fa am. Boo dee xool defe tamit moom ak nees la, donte nees duma na ko, mais Ama moo doon def kele, moo doon taf songale, nees dóor ko épaule mu daanu. Boo dee xool moom ak guy gi xeex nañ xeex bu métti, guy gi sax moo gagné ci xeex bi, mais boo dee xool Ama moo doon takk di dóor fees di tourner ak moom, guy gi dóor ko épaule mu daanu. Kon mën naa ne ñaari defetam yëpp épaule la ko amee, day taf doon def lu muy def far daanu. Mais mbër ñëw corrigé ko, duma ko, jàpp ko, daan ko ci bëre mosul am. Mu nekk mbër bu gëm boppam, mbër boo xam ne bëre naa ak Modou Lo mbapat, Modou daan ko. Ñoom ñaar bëre nañoo ak Balla Diouf daan ko, ñoom ñaar bëre nañoo ak Papa Sow daan ko. Bu ma juumul ñaari adversaire yooyu laa jàpp ci ñi nga xamante bi nii bëree nañ. Ama Baldé nag li ko arrangé mooy que combat bu gaaw, ndax Modou Lo mën naa bëri à l'usure quoi, mën naa yóbbu adversaire bi à l'usure, te Ama Baldé dañuy xool en général saa bu combat am àggee à l'usure rek day perte combat bi. Mais Modou mën na cause combat, donte aussi tamit mën na combat bu gaaw, mais Modou moom combat mi yi si ëpp solo mooy combat bi day durer à l'usure quoi. Mais ci biir combat bi Ama Baldé droite lay jiital, bu ma doon moom damay ëmb Modou Lo rek fermer sama garde aj ko ci kaw, xeex ak moom jàpp teel a bëre te moytu kor bi quoi, teel a bëre xam nga bu ma waree daan daan quoi. Bu ma ñëwee si Modou Lo, mbër la boo xamante bi nii maanaam bi muy débuté si làmb taay bi matutoon mbër, gabari bi matutoon mbër, mais dafay dem di gën a màgg, jom ji, fulla ji, ngor ji ak bëgg li muy def ak fonk boppam moo tax lii mu am tey mu am ko. Moo tax couronne roi des arènes bii mu téye nii jomb ko. Boo dee xool daj na ci làmb lu ne, galeeru na ci làmb lu nekk, mais couronne bi mu téye tey jomb ko. Modou Lo moom bu ma doon mooma si combat bi xeex rek laa si entraîné, xeex rek laa si entraîné, du ma nangu jàppante Ama Baldé ngemb ak ngemb. Ci biir weccoo bi nañuy weccoo, buñ jàppee ma arrière kor ko xañ ko sama ngemb, bu jaayoo nga daan ko. Man loolu laa si gis quoi si combat Modou Lo ak Ama Baldé. Mu nekk combat boo xamante bi ni moom xam naa ne stade bi moom ku teel a ku teelut a dem ku nekk doo am fooy toog, parce que combat la boo xam ne day fees. Modou li muy dugal lu ko raw la Ama Baldé di dugal. Gars yi bëgg nañ combat bi, mais combat boobu man séentu si dóor mu daanu mën na ci am, ardo bi mën na ci bëri. C'est que nag làmb léegi ay réalité la, li tax mënatoo décortiquer combat mooy que gàllaaj gi dafa bëri si làmb. Da ngay gis benn combat nga mën ci wax loo xam ne nit du ko dindi, mais lan moo lay contrer gàllaaj? Parce que mën naa la si wax combat yu bëri, donte xam nga rek mooy loolu. Da ngay ñëw mu leer na le buñ bëree kii daan ko, buñ xeexee kii daan ko. Léegi ki nga xam ne moo gën a ñàkk sens ci combat bi ñëw jàpp adversaire bi du ma ko daan ko, da ngay xam ne lii du neen. Kon gars yi gàllaaj gi des fois mooy tax ñiy décortiquer la.
Ñaari mbër yu am ginnaaw la, ñaari mbër yoo xam ne làmb daf leen jaral.
Mu nekk combat boo xamante bi ni maanaam kenn du ko fooye. Ama Baldé bi jóge ci suuf du foowe combat bi, lu mu man di am daan Modou Lo moo ko gënal. Boo dee xool mi ngi doon wax naan Modou Lo tey bu deman bay doxee beeke sax, dinaa ko fekk parcelle nangu beeke bi mu daanu, xam nga ma jël sama victoire. Parce que moom daanoon na ma quoi, mbapat loolu laay fayeeku. Mais Ama Baldé tamit bëgg na li nga xam mooy couronne roi des arènes, parce que Modou Lo daan na magam bi nga xam ne mooy Eumeu Sène. Gis nga ni mu ko daanee, daf ko def aller retour. Te Modou Lo aussi tamit du bëgg Ama daan ko. Lu tax du bëgg Ama daan ko? Magam Eumeu Sène la jàpp def ko aller retour, daan ay gars yu bëri. Ama Baldé ñëw, gars yu coow combat bi ñu jox ko ko. Kon Modou du ci bëgg am défaite. Te boo dee xool roi des arènes yi fi mas a am yëpp yi ma jàpp, Bombardier moo ko jëlan 25 décembre 2002, jour mercredi, daan ci Tyson. Ba mu ci jógee amaan na ci combat moom ak Maam Njambaan, xaw ma Ibou Ndapha daan ko, Yékini doo koo daan. Yékini ba mu ko jëlee 2004, continuer di daan ba digganteem ak Balla Gaye 22 avril 2012. Balla Gaye jël ko 2 juin 2013, mu daan ci Tapha Tine kese. Bi mu ci daanee Tapha Tine, ki nga xam ne mooy Bombardier jël ko 8 juin 2014, daan ci ki nga xamante bi nii mooy Modou Lo. Mais Eumeu Sène bi mu ko jëlee 28 juillet, gis nga moom daanaka yàggu ci, daanu ci kenn, moo ci gën a gàttale temps Modou Lo ñëw daan ko. Ndax Modou Lo moom bu ñëwaatee moom dina ci am victoire wala moom day def ni comme carrière u Eumeu Sène, kooku nag Yàllaa xam. Mais lu mën di xew, Ama Baldé combat bi bakkan bi la si teg, te Modou Lo Ama Baldé daan ko ak ku ko rey la yemale quoi. Mais Modou mooy favori bi.
Ñoom ñaar bu ñu xeexee ci kaw sans ñu jàppante, ku am avantage?
Non, loolu Sénégalais yëpp xam nañ ko. Man du ma nekk défaillant, du ma nekk naafeq, du ma nekk koo xam ne damay wax loo xam ne gëw ma ko. Ama Baldé, Modou Lo moo ko dàq xeex.
Bu ñu xeexee ci kaw sans ñu jàppante.
Déggoo li ma, bu ñu xeexee benn benn, parce que boo dee xool Ama day gor xeexam, bu ma Ama gor lay def, moom xeexam gor lay def. Parce que boo dee xool xeexam daanaka mën na ne tegul fenn, ay coups yu tegul fenn lay dóor, donte fitu xeex la am, mais mënul xeex. Mais buñ xeexee sans ñu jàppante, Modou Lo moo ci am avantage. Buñ bëree, buñ jàppantee ci xeex bi kor, Modou moo ci ëpp avantage.
Kon daal su ma la déggee mooy xeex bi côté bagarre moom Modou Lo moo ko moom. Léegi bu ñu demee si jàppante bi.
Non, tey fi mu ne nii bu fekkee ne bagaar bi moom Modou moo ci ëpp avantage si lépp si li ma gis. Xam nga lamb moom ay réalité la, comme li ma la wax sàng nii léegi rek foofu la demee. Mais buñ jàppantee ngemb ak ngemb, Ama Baldé am na chance pour daan ko quoi. Mais buñ jàppantee, buñ songoo rek korante bañ a jàpp ngemb, xam nga Modou day bëtt, day def yeneen ak yeneen, foofu Modou ëpp na ci chance. Mais Ama bu téyee ngemb, Modou téye ngemb, Ama am na ci chance. Waaw, am na ci chance quoi, donte Modou.
Li andi turu xarañ bi mooy fi foo xam ne fuñ kuñ fa àgg mbër làmb jeex, Modou boo ko fa àggee ci lay dàq bëre. Contre Eumeu Sène keroog gis nga ba mu ko yenoo Père Birame dana mënu ko ca daan, ñu xool mu tegaat ko.
Waaw, comme li ma la wax, am na mbër yoo xam ne mbëru tànk la ñuy doon. Am na gars yu bëri yoo xamante bi nii seetaanuñu combat Modou Lo arrière ci ginnaaw wala bàyyiwuñu ci xel. Modou boo dee xool moog Double Less 2 avant mu koy dóor mu daanu, Less 2 jàpp na tànk bi. Boo dee xool moog Paul Maurice, Paul Maurice ci tànk bi la jaar. Boo dee xool moog Balla Diouf, Balla Diouf ci tànk bi la jaar. Boo dee xool moom ak Eumeu Sène, Eumeu Sène ci tànk bi la jaar. Mën naa laa jukkale adversaire yu bëri ci tànk Modou Lo lañ jaar, mais daanuñu ko parce que tànk gauche bi fooram la. Mënoo cee jàpp ba defal ko li nga xam ne moom bëgg na ko. Jàppal ajal fu la neex. Am na mbër yoo xam ne lii jaar leen seen yaram daan leen moo gën a yomb nga jaar seen tànk daan leen. Waaw, Modou tànk bi fooram la quoi.
Ngeen combat boobu nga xam ne nii kii moo fa jaar, Sëñ Fallou Luc Nicolaï, muy combat bu am solo. Dégg ngeen combat ba la ñu génn nga xam ne Pape Abdou Fall moo fa jaar, di ko nuyu de passage, ah mooy diggante Siteu ak Papa Sow. Ñu ñëw ci beneen combat yoo xam ne nii ren la taxaw. Ñu njëkk ci Balla Gaye 2 ak Gris Bordeaux.
Waaw, Balla Gaye.